Ngeen en fait gal ñun ñëpp a ngi taxaw, mais en fait dafa am provocation boo xam ne depuis sànq mu ngi am. Léegi la commencé, mooy lacrymogène yi commencé nañ ko dóor. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Eh, nank rek. Non, eh, bàyyi leen. Non, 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 bu leen ma def nii. Non, bàyyi leen ma, non, bàyyi leen, bàyyi leen ma. Non, bàyyi leen ma, bu leen ma def nii. Gis ngeen ko, policier yaa ngi nale commencé sànni lacrymogène di disperser. Lii nag moom nekkatul sax, lii mooy indiscipline, lii mooy violence. Ñoom ñoo ko commencé, ñu ngi nii. Xoolal, ñoom ñooy commencé doore. Nañ leen dem, ñu ngi nii tas mbooloo mi, gis ngeen.
Waaw, jëlal ndox mi, jëlal ndox mi. Waay waay, doucement, doucement, les jeunes. Avancez ñu, avancez ñu.
On est là, gars, on est là. On marche vers l'obélisque avec Tata Ndeye Ndack.
Yes.
Elle est là.
Alors gis ngeen ko tey, marche pacifique boobu nga xamante ne war nañ ko def Obélisque, foofu nañ nekk di dem. Jóge nañ kër Ousmane Sonko, léegi ñu ngi dem Obélisque au nom de toute la jeunesse sénégalaise, dem ngir jàmm am, ndax tey bu ñu jugulee ñëpp dinañ dee, ndax ñu ñuy rey bari na. Sama xel nekk nag bu baax, sama xel tey dem ci ñi nga xamante ne ñooy xale Parcelles yi. Lépp xew ñaaw na. Ku sol drapeau, ku sol drapeau ñu rey la. Nañ bàyyi bal vrai yi ñuy jël di ko rey, di ko tirer ci boy yi. Li laay war a suul. Lii musul xew Sénégal, lii musul xew Sénégal, dara musul. Ñun boo man musuma ko fekkee. Tey buñ doon xeex ndax Ablaye Wade li mu defoon, il nous a laissé marcher, il nous a laissé nous exprimer, parce que dëkk boo xamante ne nag da ngay aaye marche di xoxotal nit ñi, jàmm mënu fee am, parce que jàmm ngi commencé ci nga may sénégalais seen jàmm. Sa waa dëkk mer, sa waa dëkk jooy, nga wàcc. Tey li nga xamante ne ñu ngi koy def nag, ñuy wax waxu corona, tey je pense que am na fu métti di toll, dootoo xalaat ci corona. Te tey ku toog rek war a woo. Waxuma la nga faral Ousmane Sonko, waxuma la nga faral Macky Sall, mais au nom du Sénégal, ñun ñoo ko bokk. Nañ ñaawlu tey li nga xamante ne xew na, di ñaawlu tey xale yi nga xamante ne ñu ngi leen di rey. Man tey looloo ma naqari, te tous les Sénégalais, wala boog une bonne partie est dehors, une bonne partie de la population est dehors, les Sénégalais sont dehors. Waaw, ñu ngi dem ci par petit groupe di dem. Bu ñu waxee ñu ne ay xale yu inconscient ñoo nekk ci mbedd mi, waaye kon nañ xoolaat suñu éducation de base. Tey nañ xoolaat kon suñu éducation. Je pense que c'est la chose la plus importante. Xoolaat li nga xamante ne mooy suñu ressources yi, fan nañ koy dugal. Ñu bañ a ñu bàyyi politique bi nga xamante ne da ngay ñëw pour niinal sa ceeb. Te tey tamit ku sa ceeb niin te dëkk bi amoo ja amul jàmm, tey du jëriñ kenn dara, parce que xale yi jànguñu, liggéey yu doxul, lépp tëj na. Te j'espère que armée bi ñu indil nekkul pour ñu rey ñu. De corona am na bàyyi. Tey armée bi, j'espère que c'est pas pour nous tuer. Waaw, kon nag ñu ngi dem Obélisque, demu jàmm ak salaam, dox en tant que femme, en tant que porteur de voix, dox ci journée de la femme, dox boo xamante ne nag jàmm ak salaam kese moo ñu tax a jóg, bu ñu kenn tuumaal leneen. Waaw,